Asalaamaaleykum mbokk internet Souriane TV, dal leen ak jàmm. Ñu dikkaat ak yéen ci li fi gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy doore ak décision bi nga xam ne Cour de justice de la CEDEAO jël na ko jëmale ko ci état bu Sénégal, di sàkku ci ñoom ñu jële fi li nga xam ne moo di traité Ousmane Ngom. Traité Ousmane Ngom nag benn traité bu mettre en place la di tere yenn ci ay manifestation wala ay ndaje ci yenn ci ay bërëb ci Dakaaru. Ba tax na Cour de justice de la CEDEAO sàkku ci état bu Sénégal ñu jële ko fi, ndax dafa jàpp ne mën na gàllankoor yenn ci ay àq wala yelleefu doomu aadama ci lu jëm ci seen wàllu manifestation ci lu leen naqar wala lu ni mel. Ginnaaw loolu dañ ñëwaat ci yeneen xew-xew jamono, surtout fii ci Ndakaaru, ak li nga xam ne nekkoon na fi benn coow bu fi doon dégg, di coow li amoon ci Miss Sénégal ak ki nga xam ne moo di Amina Badiane, nga xam ne dañ doon dégg kan da doon xiirtal gone yi ci lu mel ak dañ doon xiirtal gone yi den boole ak ay góor ci wala lu ni mel. Ba tax na ginnaaw bu ci benn enquête juddoo woon ban jox ko ki nga xam ne moo di procureur de la République, moom procureur dafa jëlaat dossier bi daat koy jëmbalaat ñi di waa sûreté urbaine ngir ñu gën a xoolaat beneen enquête, ndax xool nañ ko ni kat enquête ba njëkk a def ñoom dañ koo consacré woon ci ki nga xam ni mooy Ndeye Fama Dione, xam ne moom dañ doon xool ba xam ëmb na wala ëmbul. Ba tax kii di procureur de la République sàkk ci ñoom ñu xoolaat est-ce que kii di Amina Badiane dañ ko doon wax ni moo doon xiirtal gone yi ci ay ñaawteef wala leen boole ak ay góor ban leen di violer, moom moo ko def wala defu ko. Ba tey ci wàllum xibaar dañu demaat ci beneen xew-xew jamono fële ci Rufisque la amee, ginnaaw boo xam ne gaynde Sénégal yi qualifié nañ ci Coupe du monde ba Sénégal yi doon jubilé, maanaam di wane seen mbégte. Lu toll ci juróomi góor dañoo jàpp benn autiste. Autiste nag mooy koo xam ne dafa manqué ay faculté, maanaam ci wàllum communication wala lu ni mel, du mën a wax wala lu ni mel. Juróom ñaari góor yoo xam ne dañ koo daal di jàpp tëj ko ci néeg, daal di koy sàkku daal, ñoom ñëpp ñu ànd sàkku ko, daal di koy def lu ñaaw a ñaaw, moom lañ def fële ci Rufisque. Ginnaaw loolu ba tey dañuy dem ci wàllum sport, nga xam ne ginnaaw bu Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations, daal di qualifié tamit ci Coupe du monde bi contre Égypte, ñoom Sénégal ginnaaw classement FIFA mujj génn ñoo jiitu fii ci dendu Afrique. Kon Sénégal mën nañu wax que ne moo nekk ci tête de liste dendu Afrique ci équipe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique. Ba tey ci wàllum xibaar ci wàllum sport, ni ko tey bu 16h jotee lañ war a amal li nga xam ne moo di tirage au sort Coupe du monde fële ca Qatar bi nga xam ne mi ngi xonte ci atum 2022, nga xam ne toll ci 32 pays dinañ ca bokk foofu ca Qatar. Sénégal nag mi ngi xaar bu baax a baax ci poule yi mu war a bokk, mën naa daje ko mel ne France ak pays yu mag a mag wala yu ni mel. Loolu moo fi nekkoon li gënoon na fës ci wàllum actualité. Ñoo leen di jox dig daje beneen incha Allah. Den sàkk aussi ngeen abonné ci seen YouTube bi Souriane TV, xam ne mën ngeen fi am information à tout moment. Di leen sant, di leen gërëm, ba beneen yoon incha Allah.